Tina coow li Wade Kaasa. Tribune yéen kaay naan man ña ngi koy màggal de moom Abdoulaye Wade. Hommage officiel goo xam ne président Bassirou Diomaye Faye defal na ko Abdoulaye Wade. Mbir yi daw yaram ba maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, moom président Bassa nga naan Abdoulaye Wade ci boppam ab patrimoine bu nation bi moo ko moom, ab modèle bu patience la moom Abdoulaye Wade, ab modèle bu constance politique la. Président ni gees ne nan roy ci mooma, ndax adversaire bi nga xam ne tey moom ngay janool nekkul sab ennemi, ndax Wade kaasa léppam rek nation bi la woon, léppam continent bi la woon. Buggul woon lu bon, buggul woon lu ñaaw, buggul woon lu salte te buggul woon acamit. Sud Quotidien naan maan loo ci manti dégg, Sénégal sargal nan bâtisseur bi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye profito ci wax ñetti leçon yu Abdoulaye Wade. Macky Sall màggal ndonog Abdoulaye Wade ga, africain bu mag bu mu doonoon waaye démocrate gu mu doonoon. Alassane Ouattara fàttaliku nit koo xam ne ko engagé la woon, rawatina ci valeur démocratique yi. Olusegun Obasanjo rafetlu bu baax a baax a baax marque bi Abdoulaye Wade bàyyi nag ci taarixu réewum Sénégal. Wade ngoog de su day wax ba tey naan ko amoon conviction la, ku doon défendre ca gël guy moom sa bopp ci Afrique, promoteur bu vision goo xam ne gu ambitieuse la, waaye tam goo xam ne développement bu continent bi képp moo ko taxoon jóg. L'Enquête naan man moo taxit ay leçon Abdoulaye Wade, moom président Diomaye ñëwaat na ci ba maar de Italie. Le Soleil yéene kaay naan man ci fekkee ma de mu ne coowu janoog hommage yeeg éloge yi lii lañ defal centenaire bu Abdoulaye Wade seen askanug réewum Sénégal. Si njëli Wade def ak témoignage goo xam ne gu daw yaram la jagleel ko baayam waa ja nga xam ne loo ci manti dégg bu nu woowee Sénégal ab état ni ki tey Wade. Les Échos naan maan moo taxit moom président Diomaye célébré na Abdoulaye Wade ba maar de Italie, wayal ko, taggu ko, waaye libéraux yi tex tex may ree rek. Président mujj naa dugg ci xoluk libéraux yi. Direct News naan maan moom président Diomaye de jël na nag la nga xam ni mooy noonu ak Abdoulaye Wade nguufaan ca naan samak yëfa. L'Observateur naan maan 100 at te jëfam dara màggatu ca, tepp na téeméeri nation bi yëpp rendre ko hommage moom Abdoulaye Wade. Si njëli Wade di fàttali baayam, ñëwaat ca bataaxal ba ca kaso ba nga xam ne moo marqué vie am à jamais. Ñuy sargal libéral démocratique bi nga xam ne 26 at def na ko ci opposition, tàyyiwul xaddiwul laataa muy jot ci nguur. L'Observateur nga naan man ministre Habib Mbaye day nee na lu ngeen wax ci Abdoulaye Wade doyu. Ñëw ci anecdote yoo xam ne yoo am solo la, naan ak moom kenn amul woon droit abandonné, ay leçon de vie la dëkke woon ak ñun, naan noppalu noppee ko gën. Investisseur la woon goo xam ni moom Abdoulaye Wade lu ko bëtam mayoon rek fitam mayoon nag ko. Ma nga naan doon nañuy wax ak investisseur lu ñu wax rek mu wax ci chiffre, waaye ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ba ndaje ba jeexee kenn ci ñoom ne gees Habib naan kon waa ji jaayul ab projet de, ab vision lay jaay. Te moo leen tàmm di wax naan leen nit ko am gis-gis dafay seenu lu kenn gisul, naan leen nit ñi tey garabam, naan dirigeant yi mën nañu wéy de, waaye seen jëf mani la du tàqalikoo ak ñoom ba mukk. Te naan xam-xam mooy alal ji gën am solo, ressources naturelles yi mën nañu dem, waaye nag xam-xam bi doomu aadama am kenn mënu koo ratt ba mu jeex tàkk. Moo tax mu doon investir lu am solo ci éducation, nangul woon benn yoon lu yomb déedéet. Suñ ko doon jox avis day xool ba gën a mitti gën caa tàng Wàdd loolu lay jël. Fi mu ne yéen a ngi yor ndono koo xam ne ko am conviction la. 10 at yi ma def ak moom abi bay wax de, gis naa ab dirigeant goo xam ne mën na liggéey te du sonn, koo xam ne ay gis-gisam yaatu na, sori na, rêvam rëy na, yéene ga mu amoon ci réewam it rëy na ba jéggi dayoo. Te histoire fi mu toll nii tey mooy juger œuvre am. Las naan maan moo taxit ab discours magistral la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defar Abdoulaye Wade, naan nanu roy dëgg-dëgg ci waa ji, nanu roy ñun Sénégal ci góor gi, ndax mën nañoo opposé wu te duñu gajjante, duñu mattante, duñu xosante te duñu waxante lu ñaaw, mën nañoo wutante te duñu yàqante. Servir say ndaw moo gën dëgg-dëgg di servir oo seeni ñaq. Président Diomaye nga naan démocratie du ab mbir goo xam ne da ngay xëy rek wittu ko baa nga fuqat ni ko ci loxol nit, déedéet. Ab flamme la goo xam ne takk-takku yaakaar la, ñu koy weccoo loxoog loxo, te ku mu ne sa loxo nag da ngay def kéemtalaay kàttan ba du fayee sab loxo. L'info yéene kaay naan maan loo ci manti dégg moom président Diomaye ni ki démb amoon na tribune boo xam ne lancé nay pic Ousmane Sonko ba maar de Italie, te naan Wade ñu ko jàngal moom laay wax, ah jàngal nañu ne amul benn ay goo xam ne mérité nañu yàq réew mi, jàngal nañu nit adversaire bi nekkul ennemi te yàkkamti mayewul dara, juste cause yëpp patience la laataa ñu koy jot. Vox Pop naan maan loo ci manti dégg moom président sanctifié na Abdoulaye Wade, waaye lancé ay pic yoo xam ne maar de Italie. Le Point ci naan maan dara moom président ci boppam moo marqué esprit. Le Quotidien naan maan ña ngay célébrer centenaire bu Abdoulaye Wade, koo xam ni daanaka ab destin la ngir Sénégal. Tribune yéene Ay naan maan waxtu woowu de FMI nga ñaabar ñaabari nag fas yéene soldalam ñëw fii ci Ndakaaru. Mbir maa ngi am gannaaw bi nga xam ne dàq nañu Ousmane Sonko. Yéen kaay bi naan maan Sénégal day situation budgétaire am critique na ba maar day taali, foo ko natt weesu na ko. Moo tax nag FMI nga ñëw te naan waxtaan yi yu technique lay doona, te jubluwaay gi du lenn lu dul ñu daal di xamandoo, xoolandoo diggante Sénégal ak ñun, yan perspective macroéconomique moo taxaw suñu kanam, yan besoin de financement la Sénégal am ci saa si. Mu xam le it ne lépp luy élément mani la am na solo lool ngir ñu adressé question bu vulnérabilité bu bor ba. Bor ba, yéen kaay bi naan maan bor ba rek. Booba Vox Pop daal di may xamal ne soppite am na ci ministère yi. Niki démb Mamadou Matar Cissé jël na intérieur, xam leen ni lenn nag du ko def ci réew mi lu dul nekk au service de la loi, doxal nag la nga xam ni moom la état bëgg, waaye doxal la nga xam ni moom la sénégalais yi bëgg. Terewul ma nga naan tension, ah, damay fixé nag ay règle. Maître Bamba Cissé naan bàyyi naa fonction yi, waaye jàpp naa ni dama warloo woon ak samay fonction def naa ko. Ah, critique yéen kaay jox kàddu ministre Abdourahmane Diouf, mu naan cabinet ci boppam 9 weer def nañ ko te jotuñu salaire. Le Témoin yéen kaay naan maan Moussa Balla Fofana bàyyi na Pastef, fëgg dënam ne assumé na choix am. Le Dakar waa naan maan booba Yacine Fall jébbal na léngay ministère de la Justice maître Moussa Sarr. Booba Tribune yéen kaay daal di ñëwaat ci watuk 2029. Yéen kaay bi naan tension, ah, ña nga ñaabar ñaabari jëm 2029. Laaj ba moom moo di kan mooy woteel dëgg-dëgg Ousmane Sonko? Laaj ba samp moom moo di ndax baykat yi dinañ ko woteel, ndax étudiants yi dinañ ko woteel, ndax ambulant yi dinañ ko woteel, ndax fajkat yi dinañ ko woteel, ndax jàngalekat yi dinañ ko woteel, ndax transporteur yi dinañ ko woteel, ndax nappkat yi dinañ ko woteel, ndax ouvrier yi dinañ ko woteel, ndax dëgg-dëgg chômeur yi dinañ woteel Ousmane Sonko? Yéen kaayub des média bi lii la xëyee niki laaj. Le Peuple quotidien booba ma nga xëyee président Macky Sall mi nga xam ne fi mu ne nag rangoo na yéreeg réformateur ca mbootaayu xeet ya. Yéen kaay bi naan man demoon na ñaabar ñaabari seeti président Macron, ma nga woon ca Élysée cib audience. Ma nga naan ma moom yéen kaay bi moom Macky ma nga incarné ab candidature goo xam ne bu équilibre ak réforme la war a juboole Nations Unies la des ca àddina. Macky Sall xam na institution yi, xam na rapport de force yi, xam na urgence sociale yi, xam na contrainte budgétaire yi, xam na exigence ak stabilité ak responsabilité yu décision publique. Moo tax yéen kaay bi naan maan parcours am képp nag mooy bu dirigeant boo xam ne ma nga jógewul ci dara yegg ca kaw a kaw, ci local, national, régional, continental ak international, fépp. Yéen kaay bi naan maan ñaax na ko de. Moo tax fi mu ne nag ña ngi koy xaar ca mbootaayu xeet yi. Libération yéen kaay naan maan ak lu mën a am, demal ca Linguère, ma xamal la ni dossier ba nga xam ne moo fa juddu ci coowal borom ñaari tur yi day mujjee nay ci plainte yoo xam ne gën na dëgëral scandale ba. Yéen kaay bi naan maan waa ji doon liggéey ca entreprise bu mag ba te mu taxal politicien bi ba moom it ñu teg ko loxo. Ñetti plainte fi mu toll nii ci ndoddam, harcèlement sexuel la plainte yépp laalee. Yéen kaay bi naan man plaignant yi ñoom ñetti ñëpp ña ngay liggéey ci hôpital Magatte Lô bu Linguère. Nee na nag waa ji daf leen doon jéem a doxaan ngir sëy ak ñoom, doon leen proposé xaalis goo xam ne takku na, doy na waar. Étudiant bi moom, yéen kaay bi naan maan yóbbu nañ ko ca mandat de dépôt. Layal na nag jëfuk borom ñaari tur yi ne dañ ko doon violé ba mu nekkee CM2, waaye ban ko jàppee ma nga waxi bal. Waa ji liggéey ca entreprise ba nangu na ni faram la, waaye tam mentoram la di partenaire officiel am. Keroog ba nu jàppee politicien ba dafa ñaabar ñaabari dem ca compte Facebook am, passé lépp loo xam ne waxtaan la woon inbox séq na ko ak moom, waaye fekk na enquêteurs yi jóg ca njël capturé woon message ya yàgg na ca la ñaabar ñaabare yegg si moom daal di koy jàpp. Étudiant ba nag def ay déballage yoo xam ne rëy na, ma ngay wax rek, ma nga naan wubbi la yoos la, te xam le na ni séq na ak benn jàngalekat goo xam ne fi mu toll nii ma nga ca kaso ba ba noppi ci coowal borom ñaari tur yi, ñaari loxo ca bopp, ndax nee na ña nga séq ci salle de classe ci école primaire Biram Seck bu Linguère. Foofee lan doon def seenu ñaawteef ca digg classe ba. Boole na it ab enseignant goo xam ne ma nga dëkkoon Wakaam 2024, boole na ab charretier boo xam ne ma nga kaso ba nuppi, boole na it koo xam ne ma nga woon ca baasu Wakaam ba. Étudiant ba daal laataa muy dem kaso boole naa boole boole ba maar day taali ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.